Xur wi amutum mbay, ma dëkkal leen fii nga xam ne fi leen fas yéene tabax sa néeg bi. Bam ne inda baytikal muharram, daf ma ne wax yu suñu borom la, ndax néeg bi amagutoon, waaye fiñ fas yéene tabax néeg bi. Muharram ji it te muy tekki mooy néeg bi nga xam ne danga araamal ci nit ñi ñu di ko doyadal, mbaa ñu sàkk ci moom dara lu ñaaw. Mun Yàlla dëkkaluma leen ci xur wi dey, dëkkaluma leen fi ludul ngir bëgg rek ñuy taxawal julli, ngir bëgg rek ñu jaamu la te wéetal la. Yàlla yow sama borom, mun yow sama borom na nga def xoli lenn ci nit ñi ñu jeng jëm si ci ñoom, di leen ñeewant. Yàlla na nga leen wërsëgal ci barab bii, barab bu sori bii, na nga leen fi wërsëgale xeeti meññet yépp ngir ñu sant sa xéewal gii nga leen defal. Yàlla yow sama borom, yow day xam nga li nëbbu ci sunuy mbir, xam nga li feeñ ci sunuy mbir, te xam nga it li ma nëbbu ci njàqare ci tàggu gi may tàggu sama njaboot gi, tàggu gi may tàggu sama soxna si, te dara ump la ak lu mu tuuti tuuti, moo xam ci suuf la nekk mbaa mu nekk ci kaw asamaan. Waaye mu ñaan ñaan googu daldi dem. Hajara daldi tàmbali di nàmpal doomam, di naan ci ndox moom yi, waaye dafa dem ba lim yoroon ci mbuus mi jeex, la fi nekkoon ci mbuus mi ci ndox jeex, mu mar moom ci jëmmi boppam, doom ji it mar, muy xool doom ji muy battar ñi ko, mu daldi jóg ngir mënatu ko xool, daldi gis ne Safa mooy doj wi fi gën a jege, mu daldi gaaw dem fa, dem taxaw ca kaw Safa, daldi jàkkaarloog xur wi di xool ba xam ndax dana gis kenn nam déet. Mu xoolee gisul kenn, mu wàcc ci Safa dem ci biir ba agsi ci xur wi, daldi yëkkati ñaari përëgam, daldi dox doxu ku farlu, daldi ñukk ba dem ba ca xur wa, ba jéggi xur wi, dem ba ca doj wa ñuy wax Marwa, dem taxaw ca kaw. Ba mu taxawee ci kaw daal di xool ba xam ndax dina gis kennam déet, waaye gisul kenn. Loolu yi def na ko juróom-ñaari yoon di baagante, saa bu demee ba ca kaw dojee mu taxaw xool, ma ngay seen doom ja muy lacc lacc di battar ñi ko, mu jàpp ni rek dana faatu ngiru mar ak yërmaande ju tarja. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yi moo waral nit ñi di dox diggante Safa ak Marwa. Waaye bi mu demee juróom-ñaari yoon wi ba taxaw ci kaw Marwa la dégg ak kàddu, mu daal di noppil, boppam lay waxal kat, noppil, daal di déglu, daal di déggaat ak kàddu. Mu daal di wax borom kàddu ni ko dégtal nga ma sa kàddu, bu fekkee am nga ndimbal loo nuy dimbalee. Far xool gis malaayika mi, te mooy Jibril, mu nekk ci bérébu Zamzam. Malaayika mi dafa ñëw rek daal di jeqi, Jibril ñëw daal di jeqi ci am laafam ba ndox mi feeñ. Mu daal di koy kobas, ba mu ñëwee daal di tàmbalee tànk ci ndox mi di sotti ci mbuus mi mu yoroon, te booba mi ngi fuur, saa bu sottee mu fuur di génn di sotti, muy fuur. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yal na Yàlla yërëm Ummu Ismail, ndax bu bàyyee woon Zamzam mbaa bu tënkutoon ca ndox ma de, kon Zamzam bët mbell muy mbell bët bu jege ndox lay doon, am mbell lay doon mu neex te ndox mu jege lay doon. Waaye mu naan daal di nàmpal doomam. Nee na malaayika mi wax ko ni ko bul tiit, bul ragal, Yàlla du la sànk, ndax fii néegub Yàlla fi war a nekk boo xam ne sa doom ji ak baayam ñoo koy tabax, te Yàlla du sànk ay waa këram, du sànk ay nitam, du sànk ay ñoñam. Booba kaaba gi foofa aw tund la woon, aw tund la woon wu tunde, wal mi di ko wër ci ndijoor ak càmmoñ, nga xam ne saa bu walee wal mi di koy jaar ci ndijoor, di ko jaar ci wetu càmmoñ. Noonu la continuer nekk fa moom képp ba mbooloo mu jóge Jurhum, mu bokk ci giirug Jurhum, jóge woon Saam jëm Yaman, wala ñu jóge Yaman jëmoon Saam ci am commerce, ñoo fa romb. Bañ fa rombee wàcc ci suufu Makka, gis ay picc yuy biiw.
Ñu ne xur wii de bañ fiy mujj ñun ndox xamuñ ko fi woon, te picc yii de ndox la ñuy biiw daa mel. Daal di yebal nit jëmm mu dem seeti dikk ni leen ndox la de. Ba mu ñëwee xibaar leen ni leen ndox la, ñu jàll di jóg. Booba Haajara ma nga ca ndox ma. Ba ñëwee ñu ne ko ndax mën nga noo may nu wàcc fii di la wettali? Mu ne leen waaw, waaye nag na ngeen xam ne ndox mi amu leen ci benn cër. Ñu ne ko waaw, xam nañu ndox mi amu ci benn cër, sam ndox la, waaye boo nu mayee ñu wettali leen daal ñun ñu wàcc fi. Mu may leen ñu wettali ko. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu Ismaayil kat bi muy wax loolu it teewul bu wettal képp la bëgg. Ñu daal di wàcc. Wettal képp la bëgg moo tax sart boobu mu leen sartaloon ni leen seen yoon di nekk ci ndox mi, daa mujj wàcc sart boobu yi ngir ñor gu ko wettal gën a ñor. Ñu wàcc fa nekk fa moom. Ba ñu wàccee dañu daal di yeble ca seeni waa kër, ñu woo mbooloo, ndax booba ndox dafa jafe. Daanaka tuxum nit ñi lépp ñu ngi ko daan teg ci sàkku ndox ak sàkku ab sàmmukaay rek. Noonu lañu wooyee seen waa kër, ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari. Foofu la ay kër yu baree bari, foofu la Suleymaan, foofu la Ismaila màgge nag, daal di jànge ci ñoom làkku arab. Ba mu màggee nag yéem leen, ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom. Walanteerug Ibrahim ci doomam jooji muy Ismail. Kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka, waaye nag fàttewu leen, sàgganewu leen nit, ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen. Mu li sunu borom di wax ba mu demee ba màgg nag ba mën a jëf li baayam di jëf, war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey, war a mën a ber liggéey boppam. Noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam, ñu digal ko ni ko na nga rendi sa doom ji. Nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni géntug yonente yi ak wax wi la. Moo tax bi mu ko géntee jàppewu ko gént, waaye dafa xam ne lii ak wax wi la ku jóge ci sunu borom. Waaye mu mel ni loolu nattu la gu sunu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu mu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la ko am, nga xam ne da cay am mbëggeel gu tar. Mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fay mu wocc ko fa mook yaayam, mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari. Sunu borom nattoowaat ko, mu gént mu ni ko rendil ma doom ji. Mu doon lu yéeme. Waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu sunu borom loolu yi, daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom, ci mu di ko not rek di jékki-jékki di ko rendi. Loolu Alxuraan di nettali ci aaya yii: wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdini rabbi habli min as-saalihin fa basharnaahu bi gulaamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaami anni azbahuk fanzur maada tara qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin falamma aslama wa tallahu liljabini wa naadaynaahu an ya ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-balaa'u al-mubiin wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon sunu borom mi ngi ni nettali di wax ni Ibrahim bi mu gàddaayee aw nitam dafa ñaan sunu borom mu may ko doom ju baax. Yàlla nangu ñaanam googi may ko doom ju lewet te mooy Ismaayil, mooy doom ji mu njëkk a gis. Doom ji bi mu demee ba màgg ba koy koylu ba toll ci at yoo xam ni war naa mën a liggéey ànd ak baayam, Ibrahim dafa gis ci ay nelaw sun borom digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil, te muy kenn ku ko Yàlla may. Mu amoon ci yaakaar lool, amoon ci ak cofeel lool. Waaye mbir moomu Ibrahima daal koy gaaral doomam jooji ngir nattu moom itam ak ngëmam fu mu toll, ak ngir bëgg a dalal xelam. Ismaayil wuyu ko wuyu bu jàppandi ni ko: yow sama baay, defal li ñu la digal, bu soobee Yàlla de danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi. Bi ñu demee ba nangu dogalub suñu boroom, ba dogu ci wéyal ndigal lool yi, ba Ibrahim tëral doomam jooju muy Ismaayil ngir bëgg koo rendi, da bi mu koy rendi it daf koo këpp kanam gi, mooy watallahu lil jabini, daf koo këpp di ko rendee ca gannaaw ngir bañ a jàkkaarloo kanam gi, ngir gis gi day jafe ci moom. Waaye bi mu rombalee paaka bi ci baat bi nanguwut a dem, nanguwut a dagg. Foofu la ko sun borom wooye ne ko: yow Ibrahim, bàyyil rend gi, li ñu bëggoon ci nattu gi ñu la doon nattu feeñ na, xam nañu lu leer ci sag ngëm, gis nañ ni ku topp nga, gis nañ ni ku gaaw nga jëm ci ndigal, ci def ndigalul sa borom. Te loolu yi mooy nattu gi gën a mag ci nattu yi, mooy imtixaan bi gën a rëy ci nuñ lay nattoo ci sa ngëm, mooy examen bi gën a rëy ci nuñ lay examen ci wàllu ngëm. Léegi nag at mee nga ci examen yooyu, jëlal nag xar mi rendi ko, jote ko sa doom ji. Am na ci riwaaya Ibnu Ishaq mu wax ni Ibrahim biñ ko digalee mu rendi doom jooju, dafa wax doom ji ni ko, dafa ñëw ni ko: jëlal buum gi ak paaka bi te topp ma ñu dem ci xur wi ngir ñu mën fee wuti matt. Bi mu wéeteeg moom ca xuru Sabir la ko wax li ko sun borom digal, waaye Ismaayil da ko caa tegal ni ko: kon léegi da nga may takk ba ma dëgër ba duma mën a baj baji, te sa yére it nga fekk ko ba deret ji du ci taq, ndax bu ci taqee mën naa wàññi sama yool, te sama yaay mën na koo gis muy yokk njàqareem. Te bala nga maa rend it na nga daas paaka bi bam ñaw, te nga gaawal rend gi ndax mu gën a yombal dee gi. Nee na Ibrahim ni ko: ni'mal awnu anta ala ma amara allahu bihi, ni ko yow day aji dimbulee ju amut moroom nga ci ndigale sunu borom bi, ci li sama borom digal. Waaw, ana nag lu tax wuute am ci kan lañ doon rendi? Boroom xam-xam yi yu jëkk yi dañoo am werante ci kan la sunu borom digaloon Ibrahim mu rendi ko ci ñaari doomam yooyu, waaye ahlu kitaab ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Isxaaq la. Kon wuute ya ca am ci Ismaayil lañ doon rendi wala Isxaaq, ku ko bëgg a xool na dem ci téere ba ñuy wax Xisasul Anbiya te as-Sa'labi yu taalif ko, tudde ko Araisul Majalis. Safru Takwin moom la mu wax mooy Ibrahim Yàlla daf ko wax ni ko jëlal sa doom ji muy nga sopp lool te mooy Isxaaq, dem ak moom ca suufus Moriya. Waaye Ibnu Kasir moom dafa dàq lool yi, dafa wax ne baatub Isxaaq boobu ñu ci dugal yahood yee ko ci dugal, ndax Isxaaq du doomam ju wéet, du doomam ji nga xam ne mooy al bikru, doom ju wéet jooju ko suñu borom wax Ismaayil la woon. Daal ni yahood yi li leen jooy ci loolu mooy añaane guñ añaane arab yi, ndax Ismaayil mooy baayu arab yi dëkk Hijaaz te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom. Isxaaq mooy way jur Yaqoob, Yaqoob mooy Israil mi ñuy askanoo ñoom. Ñu bëgg na ngëneelul teraanga jooji ñu bëgg koo xëcc jëme ko ci seen bopp, moo tax ñu wëlbati wax Yàlla dugal ci baatub Isxaaq, waaye Ismaayila la mooy li wér. Loolu na Ibnu Kasir wéral. Wax na yit ni ba ci borom xam-xam yu jëkk yi muy saxaaba yi sax am nañ ci ay werante ak i wute, ba ci am ci ñu ci jàpp ni Isxaaq la, waaye loolu lépp moom Ibnu Kasir lim ci jàpp mooy ñooñu dañ koo jële rek ci xam-xami téere yu jëkk ya, jële ko ci ku mel ni Kaabul Ahbaar wala ñu mel ni ñoom. Ibrahim Ginnaaw bi nattu boobu jàllee, mu delluwaat, dem na lu yàgg, xelam demaat ci seet si njaboot gi. Bi Ismaayil màggee ba jàng arab ba ñu xool ko mu doon jëmm ju yanu maxnaa ci ñoom, ñu dencal ko soxna. Foofu nag fi la yaayam faatoo. Biñ ko dencalee soxna, Ibrahima ñëw na fi ginnaaw bu mu takkee soxna mu Ismaayil di seet si njabootam googi, fekku fi Ismaayil, mu fekk fi soxnaam. Soxna si mu fi fekk nag xamutoon ni kii mooy baayu Ismaayil. Ibrahima laaj ko Ismaayil, mu xamal ko ni ko dafa génn di rabbi. Mu laaj ko seen mbir, mu ne ko ci ay tartar képp lañ nekk di jànkonte, jàmbat ko daal naqarik jamono. Ibrahima ni ko ndax am nga fi dara loo mën a ganalee, aw ñam nekk na fi mbaa dara luñ naan? Jigéen ñi ne ko fii dara newu fi, dara newu fi. Mu waxee loolu nag, jigéen jooju mel na ni yéemut Ibrahima daal, ngir ñàkk gum ñàkk gërëm loo dogalub Yàlla, ak ñàkk gum ñàkk doyloo leen suñu borom sedde, ak yokkat gi mu yokkat ci ab dund bi muy dund ànd ak borom këram boobu, ak nay gi feeñ ci moom ci ñàkk gi mu ñàkk indi dara luy nuru ay teraanga. Moo tax Ibrahim ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko, tani ko na soppi dëxu bunt bi, bant bii ci bunt bi na ko soppi. Ibrahima dem, Ismaayila ñëw, mu mel ni dafa yëg ni mbir dafay xew. Bi mu demee mu wax soxna si ne ko kenn ñëw fi. Mu ne ko ah kay, am na góor gu fi ñëw gu mel nangam ak nangam, laaj na ma la, laaj na ma it ni ñuy dunde, ma wax ko li am. Ismaayil ni ko ndax dénku la dara? Mu ne ko ah kay, nee na ma nuyu, nee na mi ngi lay nuyu, nee na nga soppi bant bii ci sa buntu néeg bi, bant bi ci buntu, bantu bunt bi na nga ko soppi. Ismaayil ni ko sama baaya daf maa digal ma tàggoo ak yow, kon fase naa la, mën ngaa dem seen kër. Noonu la ko fasee, daal di takk beneen soxna. Ñu am ab diir, Ibrahima ñëwati di siyaare si waat njabootam googu yi, di seet si njaboot gi. Bi mu ñëwatee mu fekk Ismaayil génn di dox yi lenn ci ay itti rek, waaye mu fekk fi soxna su yees si mu takkaat. Soxna si teeru ko teeru bu rafet, yaatal ko. Ibrahima laaj ko ni ko ndax am ngeen dara ci ak nganale? Mu ne ko waaw, daal koy ganale ko, daal di koy teral, daal di laaj moom Ibrahima mu laaj ni ko naka seen mbir? Mu ne ko noo ngi sant bu baax, dund bi yaatu na, ndax ndawal la ñuy lekk, amuñ benn jafe-jafe. Daal di tàgg Yàlla sant ko. Ibrahima ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko, te ni ko nekkoon na saxal bant bi, na ko dëgëral, bant bunt bi na ko dëgëral, daal di dem. Ismaayila ñëw ci kër gi ci ngoon gi, soxna si xibaar ko ki fi ñëwoon ak ni mel, won ko melokaanam, daat koy waxit lim dénkaane. Ismaayil ni ko kooku sama baaya daf maa digal ma téye la bu baax, wattu la bañ a tàggoog yow. Noonu la Ismaayila àndee ak soxna soosu giirug dundam ba njaboot gi mu jot a am ñëpp soxna soosu moo leen jur. Tabaxuk Kaaba gi, Ibrahim ba tey dafa amaat ab diir gëj ci Ismaayil ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal, te mooy tabax Kaaba gi ci Makka ngir mu nekk première néeg bi ñuy taxawal ci kaw suuf ngir jaamu Yàlla, comme ni ko sunu borom waxe: inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi Bakkata. Ibnu Kasir day wax jële ci lenn ci borom xam-xam yi jiitu, wax na ni asamaan su ne dafa am benn néeg bu ñuy jaamu Yàlla boo xam ni waa asamaan su ne ca la ñuy jaamu Yàlla. Néeg boobee ni Kaaba gi mel ci suuf la néeg boobee mel ca néeg asamaan su ne rek am na néeg, asamaan su ne am na néeg bu ñuy jaamu Yàlla boo xam ne ni Kaaba gi mel fii la mel foofa. Nee na sunu borom nag digal Ibrahima alayhi salaam mu tabax ab néeg boo xam ni day nekk ngir waa suuf ni jaamukaay yooyu nekkee di ñeel malaayika yi ci kaw ci asamaan si. Nee na sunu borom won ko béréb bi ñu war a tabax néeg bi, ràññetleel ko ko. Loolu mooy li mu wax ne wa is ba wax naa li Ibrahima makaanal bayt. Ibnu Kasir day wax ne Kaaba gi mi ngi tolloo ak bayt al baytul maamuur, dafa tolloo ak moom net yi nga xam ne bu néeg boobee daanu woon ci kaw Kaaba gi lay daanu. Naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp it noonu lañ demee ak Kaaba gi.
Naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp yi noonu lañ demee ak kaaba gi ba muy juróom-ñaari asamaan yëpp. Ibrahima ginnaaw bu mu jotee ndigal loolu mu ñëw ci doomam jooju fekk ko muy defar ay fet ci peggu Sam-Sam. Ba mu ñëwee ba mu ko gisee Ismaayil daal di jóg, daal di koy gàttandu, ñu daal di nuyoo wayjur ak doom, kenn ku ne wane mbégte sa diggante ak sa moroom. Ginnaaw buñ jàmmante ba noppi nag la ko Ibrahim leeral li nga xam ni mooy itte ji ko tax a jóg. Muy suñ boroom daf ko digal mu tabax ab néeg buñ koy jaamoo ci béréb bii, daal koy joxañ béréb bi boobu mi ngi nekk ab jànji boo xam ni moo gën a kawe suuf si ko wër sépp la, ab jànji daal la moom. Jànji bu leen jege la ko joxañ ni ko fii la. Ismaayil ni ko defal li la sa borom digal, danaa la ci jàppale ci mbir moom yi. Noonu la Ibrahima tàmbalee di tabax, Ismaayil di ko jot li doj yi. Wax ne ni Ibrahima dafa bi mu demee nag ba ci digg bi mu wax Ismaayil ni ko andil ma aw doj bu rafet ngir ma def ko ci ponk bi, te mooy alxajarul aswad, mu doon màndarga. Nee na Jibril moo ko xibaar alxajarul aswad, mu jël ko teg ko foofii mu nekk tey. Jamono bi ñu tabax nag dañuy def saa bu ñuy tabax rek di ñaan suñu boroom rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yàlla na nga nu nangul ndax yaay kiy dégg ak ñaan, yaay ki xam lépp. Noonu la ñuy ñaane ba agsi ci wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Ibrahim bi mu demee ba tabax bi yëkkatiku ba mënut a yëkkati moo di mu am aw doj wum taxaw, doj woowu mu taxawoon moom la ñuy tudde maqaamu Ibrahim. Def saa bu ak wàll matee mu tox dem ci wàll ga ca des taxaw ci doj woowu. Saa bu noppee ci miir bi, miir bu mu noppi rek tuxal doj wi ca wet ga ca des. Noonu la demee ba tabax bi mat, tabaxub kaaba gi mat sëkk. Doj woowu nag dañ ko taqaloon ci kaaba gi diir bu yàgg ba ci jamonoy Umar ibn Xataab radiyallahu anhu mu randale ko tuuti ngir mu bañ a yàqal nit ñiy julli. Alquran tabaxu kaaba gi la junj ci aaya yi di wax ni wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa amnan wattaxadu min maqaami Ibrahima musalla. Aaya yooyu sun boroom mi ngi ciy fàttali arab yi xéewal gi mu leen defal, mooy def gi mu def néeg bi mu doon néeg bu ñu wormaal, mu doon dellukaayu nit ñi ñëpp ñu di ko jublu si ngir jaamu Yàlla. Mu def ko mu doon néeg bu mucc boo xam ne bu am kóolute la, képp ku ragal boo fa duggee mucc, ku dugg ci xaram bi ku ne benn lor du la fekk. Muy mbir moo xam ni arab yi diir bu yàgg ba jëkk yonte bi di ñëw ba jamono bi ñu toll, loolu luñ gëmoon la naka jekk ni ku mas a dugg ci kaaba ci xaram bi rek kenn du la fa fekk ak dara lu la naqari. Maqaamu Ibrahim bi nga xam ne nag sunu borom daf ko digal mu def ko ab jullikaay, am na ñu wax ni mooy al xijr, mooy lu ñuy wax xijru Ismaayil ci wetu kaaba gi, nga xam ni mooy doj woowu nga xam ni am na ñu wax ni mooy doj wi Ibrahima taxawoon ngir di tabax kaaba gi. Am ñu wax ni déedéet, maqaamu Ibrahima mooy xaram bépp, xaram bépp li wër kaaba gi lépp ci la bokk. Yàlla mi ngi junju ndénkaan bi mu dénk Ibrahima ak Ismaayil ci laabal kaaba gi ci bépp taq-taq, taq-taqu zahir ak taq-taqu baatin. Taq-taqu zahir yépp mooy dañ koy bale ba mu set di ko fomp. Taq-taqu baatin mooy lépp lu jëm ci ak bokkaale it ñu fexe ba soril ko ko, ak jaamu ay xiram ak yépp nañ ko soril kaaba gi ngir mu doon lu laab rek ngir ñiy wër ak ñi fiy sax ngir jaamu Yàlla ak ñiy sujootal Yàlla. La alxuraan junjee ba tey ñaan gi ñaan gi sun maam Ibrahima ñaan, ndax dafa ñaan Yàlla mu def dëkk bi na ko def dëkk bi nga xam ne des na ko sos mu wër kaaba gi, na doon dëkk bu am kóolute moom itam, na wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm Yàlla ak bis penc, na leen wërsëgale ay meññet ak ay yiw yu baree bare. Te ñaan googu suñu borom nangu na ko, def Màkka mu doon dëkk bu am kóolute, képp ku ko jalgati Yàlla alak ko.
Loolu depuis jamono yu yàgg ba jamono bi ñu toll nii, ku masa gaaral ngir yàq def dara ci Kaaba gi rek danañ gis alkande ju dal ci kawam, ni mu xewe woon ci asxaabul fiil, te mooy ña Abraha yabaloon. Loolu waxoon nañ ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu wa Màkka ba tey Yàlla defal na leen wërsëg bu bari, ndax mboolem xeeti meññet yi dañ koy jël di ko importer, di ko fa yóbbu, jële ko ci xeeti ci gox yépp nag, gox bu ne rek dara dina fa jóge jëm fa. Moo tax suñu borom wax ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim. Feneen fa mu waxaat dikkaat wax ni awalam numakkin lahum haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay risqan min laduna. Naka noonu la Yàlla wuyoo ñaanu Seydina Ibrahima ci ñaan gim ñaan Yàlla mu yebal fa ab yonante bu bokk ci seenu xeet di wax seenu làkk, ngir ñu mën a am ñaari xéewal yu mat sëkk, muy xéewlu àdduna ak xéewlu alaaxira. Yàlla wuyu na ñaanu sunu maam Ibrahima googu ci yónni ki mujj ci yonante yi ci ñoom, te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonante bi daan wax ni man mii maay ñaanu Ibrahima di béglek Isa.
حمى العفيس المانع يغني عن المدافع لكل عبد خاشع يطلب خير العلوم. كان يهين الرياح كما يهين الرماح.
Kaaba gi nag noonu ko sunu maam Ibrahima tabaxe woon, noonu la dese diir bu yàgg ba ni ko Qurayshin tabaxee ci atum 33 ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw yonent bi am na 35 at la am wal ñëw yàq ko bañ jàppoon dana ko daaneel. Waa Qurayshin dëppoo ci màbbu ko tabaxaat ko ginnaaw bu xare ba ñuy tudda xarbul fijaar jàllee. Loolu waxtaane woon nan ko ci ba ñuy tudd tabaxu Kaaba gi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Quraysin dafa mel ni dañoo gàttañlu ci ponk yi nga xam ne mooy ponk Ibrahima ya ci wàllu càmmoñ ga féete saam dugg si wut, mooy ni mu mel rek jamono bi ñu toll. Moo tax am na ci xadis yu wér jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ni ko gisoo ni waa Quraysin dañoo gàttañ lu bi ñuy tabax Kaaba gi ba ponki Ibrahima yëpp dugg si wut. Nee na soxna Aïcha nee na man yonente bi teng ko delloo ci ponki Ibrahima ya. Nee na mu ni ko sa waa nit ñi li ñu gëj ci ak jaahiliya moo tax duma ko mën a def, waaye bu toon loolu kon alal ji ñu denc ci biir Kaaba gi te mooy ndàmbul ndencul Kaaba gi dinaa ko def ci yoonu Yàlla, bunt bi it dinaa ko wàccee ci suuf, xejjuru xajar bi it dinaa ko dugal ci biir, xejjuru Ismaayil it danaa ko dugalaale, ndax loolu moo doon ponk yi ko Sidna Ibrahima tabaxee woon. Ibnu Zubayr ci ay jamonoom da ko defar comme noonu ko yonte bi junjee ci hadis bi, comme ni ko soxna Aïcha nettalee. Waaye bi ko Xajjaaj rayee ci atum 73 ci gàddaay gi la bind Abdul Malik Ibnu Marwan ma doonoon xalifa booba, ñu jàpp ni Ibnu Zubayr loolu bi mu koy def daf ko def ci coobare boppam képp. Loolu moo waral ñu delloowaat ko nam meloon bu njëkk, daal di yàqaat miir ba jëm wàllu saam, ñu yàq ko, ñu màbb ko, génnewaat xajaru Ismaayil ba mu beru, daal di sakk miir bi, doj ya ñu gas ko suul ko ci biir Kaaba gi. Bunt bi nga xam ne moo nekk ca penku it ñu yëkkatiwaat ko, bunt ba ca sowu it ñu sakk ko définitif. Noonu ni la mel ba fi nu toll nii. Ginnaaw bi ñu demee nag ba xam ne Ibnu Zubayr loolu yi mu def daf ko def teg ko ci xibaar boobu ko soxna Aysa wax ni yonent bi noonu la mébétoon, ñu rëccu loolu lañ def, métit lu ko mu naqari leen. Jamonoy Mahdi yu Ibnu Mansour, Mahdi yu moomu diisoo woon naag Imam Malik ci ni ko dama ko bëgg a delloowaat ci melo wa ko Ibnu Zubayr tabaxe woon. Waaye Imam Malik ni ko li may ragal nag mooy buur yi bëgg a jàppe Kaaba gi muy ab fowukaay, ku ñëw di toje ka tabax di def lu la neex. Moo tax melo wi mu nekk mooy melo woowee ñu ci bàyyi woon, kon moo ci nekk ba fi mu toll nii.